Ñi ko doon ketal. Man ma def vidéo contact King Saliou. King Saliou dem na fa, joxe na fa 2 millions. Bébé Eva mii dafa yëkkati téléphone am woo King Saliou ne ko dafay ñëw. King Saliou woo ma ne ma Bébé Eva de daa 30 minutes mi ngi fii pour jël ci xaalis bi. Ma ne ko mukk, bu ko jox Bébé Eva, kooba la cagala baraajoo la, gàddul say tànk nga ànd ak ñànku dem ba kër ndaw si nga jox ko xaalis bi. King Saliou woo laay la chef, laay la chef gunge ko ànd ak ñànku ñu dem ba kër yandoo ci yaayam yëkkati 2 millions francs CFA. King Saliou the king of the le nigga des nigga des exhibiteur de one xbet moo ko joxe 2 millions ci ki feebar bi. 2 millions la joxe ci yandoo moom King Saliou. Te ci man maa tax mu dem, defu ko pour kenn, man maa ne ko danga ciy jàpp te danga koy def. 2 millions. Gay, képp koo xam ne nii da ngay jàppale malade, da ngay yëkkati xaalis bi nga dem ba ci malade bi nga jox ko ko, mais doo ko jël xaalis bi di ko jox ay nit. King Saliou. Gay, li waral kaa bi mooy Bébé Eva mi dafa dajale xaalis, mu ne rakkol nee na lu mat 8 millions, te yaayu ndaw si nee na, yaayu maanaam yaayu ndaw si nee na moom 150 000 la Bébé Eva indi. Léegi ku récolté 8 millions jël xaalis bi yóbbu ko banque, mais sénégalais yi xaalis bi lan lay def banque? Xaalis bi moomoo ko deful banque dara. Dakar Buzz ba nu rakkar yee 12 millions danoo dem yóbbul ko yaayu ndaw si teg ko ci loxo bi. Du 8 millions lu muy def ci banque? Yow moomoo xaalis, ah moomoo xaalis, dan la koy jox, da ngay yalwaan, da ngay wër ne wut ku feebar nga di ko jàppale, ñu jox la xaalis bi ko yóbbu banque. Lan la xaalis bi di def ndayu banque? Xaalis bi fan ko war a yóbbu, nan ko fa yóbbu. Suba suba Bébé Eva, suba bëgg naa xaalis bi départ dem kër ndaw si. Bu dee yaa ngi ak 8 millions yi, danoo bëgg a teg dil nag, ndax engagé dem na ci ndaayaan ne ko awo ba dina am problème. Mu ne ko man problème? Mu ne ko dafa déclaré 7 millions te xaalis bi motul loolu. Dañuy duul, dañ koo bëgg a sàcc, bëgg a dóor. 8 millions yi bëgg naa mu kattal fal ndayam génn dem ci yaayu ndaw si. Yow Bébé Eva, suba laa la may 8 millions yi, bu génnul dinaa ñëw ci sa kaa. Yow Bébé Eva, yow sa kaa ak jaaykatu oto bi, du ma tudd tur, xam nga li may wax. Li mu la defal, néeg bi mu la jëlal, xaalis bi mu la joxoon, fi ngeen jaar, audio yeeg yëpp maa ko téye. Dafa am lu may seet, daa am ñu may seet, moo tax boobu ba tey ma noppi. Suba xaalis bi nga récolté na nga ko yóbbu ci ndaw si, 8 millions nga récolté ko denc ko ba pare. Gars yi amuleen lu leen jaaxal. Ndaw si ba mu feebareeg léegi def na un an, un an la def, kenn mësu koo jàppale. Feebar bi du léegi de, pour yéen ñi naan Bébé Eva merci beaucoup, déedéet. Feebar bi mën na un an kenn mësu koo dimbali. Xam ngeen lan moo tax Bébé Eva di def lii? Daa xuloog ñànku, bëgg sénégalais yi toroxal ñànku, bëgg sénégalais yi saaga ndey ñànku, bëgg sénégalais yi xas ñànku. Moo tax mu dem kër ndaw sax vidéo ko ne dafa feebar. Gars yi na ñànku du ko jàppale ndax fa la doon théâtre. Bébé Eva li mu def nii yépp toroxal ñànku moo ko ci dugal, mais du jàppale yàndoo. 2 ans, dégg ngeen am na ñu koy bind, feebar bi def na 2 ans. Barki Serigne Babacar Sy, ñànku la bëgg a minimiser, toroxal ñànku te diggu sénégalais yi, te ñànku defu ko dara. Moo tax mu def lii tey. Feebar bi def na 2 ans, ba mu amee problème ak ñànku la dem ci yàndoo, jël ko profité def ci ay vidéo, utiliser ko image am pour xeex ak ñànku. Lii mooy dëgg, nan wax li fi nekk. Dafa utiliser ku feebar, jaar ci yéen sénégalais yi, yàq deru ñànku pour ngeen koy saaga day di ko xas. Ñànku taxaw na ci feebar bi, def na ci lu ne. Barki Serigne Babacar Sy, man déggante naa ñànku. Ñànku defu ko, waxu ko, lu defal ko lu baax. Fu mu gis kuy théâtre mu woo ko jàppale ko. Fu mu gis ne Bébé Eva war na faa mën a am dara, ñànku dem dox tànk yooyu. Loolu la fa doon liggéeyee. Li mu nekk ak moom lépp, ñànku mësu koo saaga ndey, Musu ta xuloog moom. Ñànku musu koo xas, musu koo traité les non, musu koo booleeg nit mu toroxal ko. Moom toroxal ñànku moom la bëgg. Ak sénégalais yi di xas ñànku di ko saaga day moo ko dugal ci ku feebar gi. 2 ans gisuñu kenn. Ñaari atu Yàlla la ndaw se feebar, ñaari atu Yàlla, ñaari at, ñaari at, ñaari at la am feebar bii. Bébé Eva foo nekkoon? Bébé Eva fan nga du duggoon? Déedéet, dangaa bàyyi ba xulloog ñànku Dakar Buzz dem fa nga profité dem pour sénégalais yi naan ñànku seetaan na ko ci moom la doon théâtre di xas ñànku di ko saaga ndey. Lépp lu nu saaga ndey ñànku wala ñu xas ko ko rek wala ñu wax ko ko ci lu bon, bébé Eva moo ko waral ndax loolu la ci bëgg parce que dafa xuloog moom. Moo waral muy utiliser malade boo xamante ni ah innocent la parce que wérul, dafa feebar, pour utiliser image am xeex ak ñànku. Lii moo waral kaa bi. Mais ñànku nit ku baax la, musa def nit lu bon. Léegi nag bébé Eva, gars yi sénégalais yi dama leen di laaj, bébé Eva dajale na 8 millions, mais gars yi 8 millions yi anamu? Tey doon na live nee na xaalis baa ngi nii, damaa yóbbu banque, yóbbu ko ci banque sur tous les réseaux. Xaalis bi lu muy def banque? Récolté nga 8 millions, mais yóbbul ko ko feebar ki. Dakar Buzz moo la dàq maye ba mu dajalee 12 millions tey la ko yóbbu. Fadel la ngi nii, maa ngi numéro 12 millions la yóbbul maire bi, 12 millions ci Dakar Buzz. Ana Fadel? Fadel, Fadel Dakar Buzz, Fadel la ngi nii 12 millions. Ma wan leen statut Fadel ngeen gis cay Dakar Buzz 12 millions mi ngi nii. Ana bàyyi yéen koy gis waaye affaire bi mi ngi génn ci yéen. 12 millions Dakar Buzz.
Maa ngi nuyu jëmm bi ak àdduna bi yëpp. Lu nga def nii rëy na.
12 millions la Dakar Buzz dem joxe. Léegi yow nga raccord yi 8 millions di dem banque, yow ak engagé lu xaalis bi di def banque. Xaalis bi ndax lii ko liggéey, seen yaay ko liggéey wala da ngeen koo ñàkk? Déedéet, da ngeen ko doon yelwaan ci ko feebar rek, ay nit jox leen ko, ngeen bëgg a tëdd ci xaalis bi naan ma nga banque. Xaalis bi nag katt ndayam débloqué ci banque bi dem ci borom. Déggoo leen ma de, xaalis bi nag katt ndayam jóge ci banque bi dem fa mu war a dem. Xaalis bi lu muy def banque? Sénégalais yi nan waxtaan. Xaalis bi lan lay def banque? Dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Xaalis boo xam ne nii nee nga dajale nga ko, nee na 8 millions nga dajale, mais demal ci yaayam ak papam nga jox ko ko. Tekki feebar moo jëlal boppam charge engagement. Fi mu toll nii mi ngi clinique nii may waxi génni. Léegi nag suba laa la may bébé Eva, suba bala maa ñëw ci sa problème ak jaaykatu oto bi bugguma tudd turam. Suba bëgg naa nga dajale xaalis bi nga ne 8 millions la, jox ko yaayu yandoo wala ko bokk ci yandoo, mu ne ma bébé Eva ñëw na fi indi na 8 millions, sinon problème dina am, kenn du ma àtte ak yow. Suba daal bu xaalis duggul problème dina am, kenn du ma àtte ak yow kenn. Te bu ma ñëwee ci sa kaa, non li ma yor ci yow, ci li nga def borom jaaykatu ki la wutal kër, wutal la néeg, da ngay bàyyi àdduna. Bëgguma tudd turam ndax kaa bi du léegi, ndax ñu bari ñaanoon nan ma ci. Suba laa la may suba. Yéen bàyyi leen nit bu feebaree ngeen ciy promotion, bàyyi leen nit bu feebaree ngeen di wut promouvoir. Yow xulloog ñànku dina tax ngay utiliser ku feebar di saaguloo ñànku di ko yablu ci digg sénégalais yi ñu koy yàq lu bon, comme si que moom dafa jàppalewul ndaw si, fekk mi ngi ko doon jàppale. Yaa utiliser image ndaw si pour yàq ñànku. Bébé yaa bon, doo ko baax. Ñànku deful ci réew mi lu bon, lu baax lañ ko xamee. Barki Serigne Babacar Sy du siggi xool nit théâtre nit ñi di reetaan. Kan la ñànku ma sa toroxal wala mu saaga la ndey? Ñëpp di ko saaga ay ndey, di ko wax lu ñaaw, ñëpp sa jikko ko waral. 200 ndaw saa ngi feebar, demoo seeti ko, nga xulloog ñànku dem yolleeku dem ci ndaw si bëgg a salteel dalu ñàkk pour yu yàq deram. Yaa bon. Utiliser ku feebar pour yàq ñànku tuuti nga ci. Ñànk Yàllaa ko defar te moo ko taal. Nit ku baax la, teraanga la ba sa séq ak yow. Foo demee théâtre.
Théâtre nga wër a wër a wër a wër a wër ba théâtre nga théâtre ba sa cokk but yi dajaloo tekki woo ci mujjee ci saabu yi. Eva Séduction borom diw yu baax yi, sama xarit la kooku, nit ku baax la, lu baax lay jaay, mais gëmoo ko. Ci Maam Ndiaye Savon nga njëkkee woon. Maam dama ko bëgg man maam, gis nga fa nga mujjee, yaa bon. Yow foo dem dañ laa war a dàq bébé Eva. Bëggoo kenn, fen rek ngay def ak duul, foo dem toj fa. Eva moom sama xarit la, moom diw yu baax lay jaay. Eva Séduction sama doomu ndey la. Sama benn xarit da koo may diw mu xeesal ñetti yoon, ñetti jour mu weex. Waaye yow moom da nga um Eva, da nga ko um de. Ah waaw, ci digg dëkk bi, waaw, xeesal bi kii bu la ko joxe xeesal, sàcc bu mag la. Loo dajal def ko ci sa diw yi nga naan 8 millions, 8 millions yi suba bëgg naa mu katt ndeyam demala ko ci banque ba ndax moomoo ko. Xam nga lan ngay dugal ci banque bébé Eva? Loo liggéey, mais par loo yelwaan. Li nga liggéey mooy dem banque, mais li nga yelwaan nit ki moomoo ko, da nga ko yóbbu. Jërul muy dem banque, da lay sonal rek, parce que boleke beeg dindi bi ci banque te moomoo xaalis bi da lay sonal. 8 millions moom dem yóbbu directement ni King Saliou def Dakar Buzz def ko. Loo yóbbu ci ay banque moomoo ko di liggéeyoo ko, ñaquwoo ko, loo yelwaan la ci feebaru jàmmoor yóbbu ko. Nan waxante dëgg sénégalais yi, lu muy wut banque, banque wutu fa dara, xaalis bi na génn. Na xaalis bi génn. Lu nu yalwaan la pour ku feebar ki, du pour banque, liggéeyu leen ko. Gars yi may seetaan, bu leen fàttee dugg ci telegram mu King Saliou moo may message nii, parce que ma ngi fay mayee 40 000 40 000. Ñi bëgg a dugg ci telegram bi yomb na, da ngeen di dugg sama bio TikTok bi, ngeen cliquer lien telegram bi, def naa ko ci kaw. Daw leen gaaw, lii bu mu leen raw waay. 40 000 40 000 ci King Saliou, daw leen waay. Yow lu ngeen di xaar? Bu live bi jeexee na ngeen daw dugg leen sama profil TikTok, benn lien rek laa fa def ci bio bi, King Saliou la. Dugg leen ngeen abonné yéen ñëpp, ngeen xool 40 000 40 000. King Saliou moo baax. Da nga naan ko ça va tonton Zal, nu mu demee, yaa ngi si jàmm, dama am problème mu ordonnance 100 000 wala bu génnee léegi. Te nag bu lay jox ndeysaan day mel ne kuy cuuraayu, lim lay jox du dara, 1 million 2 millions nii la koy doxee comme xaj, 5 millions 10 millions day mel ne kuy laabu comme ku yoray musuwaar rek di ngeen teeku di sànni. Ki kenn du moom. Dugg leen ci telegram moom gaaw, mi ngi sama biir TikTok. Ñu dellu ci caga bi, bébé Eva. Bébé Eva, Maam Ndiaye Savon dina la gën demen de, parce que Maam Ndiaye Savon moom au moins sax ku baax la, lu mu am bokkum nit ñi. Waaw, Yàlla xam na ne bu dee yow 150 000 nga jox yaay ji, yaay ji dee nee na 150 000 la fi bébé Eva ñëw joxe. Li ngay yelwaan nit ñi di ko joxe de 150 000 ba nga dalay ànd ak Eva Séduction ba tey 150 000 nga liggéey ci malade boo xam ne ni yéene woo ko. Ana vidéo yaay ji? Nee na bébé Eva da ñëw na fi indi fi 30 000. Astafirullah. Cey séduction sama xarit bi.
Te Awa Ba bu mu ñëwee fii.
Ah.
Woo naa Fadel, ma ne ko ah, mbokkam artiste am de def na lu rafet.
Ah, lu mu indi?
Nit ku ne na nga wax ak sa trawelu bàmmeel. Ma ne ko indi na 30 000.
Cum xaaral ma post ko.
Moom.
Laa ilaha illallah. Yow de Maam Ndiaye Savon dana la rey, ndax 30 000 foo ko joxe dana fa joxe 1 million toog di la xaar. Savon rek ak a mën a defante te wéradi lii lay wër ku mu gàcceel. Maam de dana fa woote ne joxe na fa 1 million. Maamay xaj te mën a xeex. Billaay yaa bon Maam Ndiaye. Mi ngi may seetaan Maam Ndiaye ak a bon. Maam ku feebar ki te wopp te dëkk yëmbal yàddoo loo fa joxee gun wala dégg gul la fa, ah war nga yëngu foofu de, comme que Eva joxe na fa kii, bébé Eva joxe na fa 30 000. Bébé Eva joxe na fa 30 000 de ci ku feebar ki, war ngaa yëngu de maam. Gars yi ñoo la koy laaj nag demande nationale, ñu ne ma sa doomu ndey Maam Ndiaye fu mu féete, ma ne ko ah dara moom bu dee aw ba joxe na 30 000 kay gars yi lay déglu. Maam de dana fa joxe 300 000, 1 million 500 000, lii lay wër moom kay. Na bébé Eva torox rek, ku nekk ka nga bëgg mu torox. Bébé Eva ñànku la bëgg mu torox, moo waral mu utiliser malade bi naan dafa feebar kenn dimbaliw ko ba ndax dafa joteeg ñànku. Mais 2 ans ngi nii mi ngi feebar kenn déggu leen. Maam Ndiaye Savon, bébé Eva fu muy daanoo da koy wër moom it, ndax ñoom ñaar ñi ngi sànnante pik. Ba mu nekkee ca Eva Solution ba tey 30 000 la dajale yóbbul na ko malade ba.
Te Eva Solution di ko baax. Ma xool Maam Ndiaye Savon.
Adamo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Yeah.
Man jouru tànnibeer bi laa jox visitant 500 000 pour mu yóbbul ma ko.
Lan?
500 000 laa joxe foofu.
Waxoon naa la ko. Nga ne lan Savon? Ah, waaye bindal leen ma 500 000 Maam Ndiaye Savon, 30,000. Yow nag bu ma la yow xaaral moo.
Mais wanewu ma ko, vidéo wu ma ko.
Mais dafa jar vidéo. Yow da ngay moroomu kenn. Savon nag bu ma la gisantee ngay tontanteeg ay cuuj. Ku joxe 30,000 nga joxe 500 000 moom noq nga ko. Naa la déggate sa baat nag. Xam nga lan moo des? Sama iPhone bi war a jóge Siin rek jeex na nga toj fi. Moo may jëndal iPhone bu bees di bu war a jóge Siin. Maam Ndiaye sama xarit la. iPhone bu bees tàq. Am naa njëgu iPhone, mën naa koo jënd, mais man moom laa bëgg mu jëndal ma ko bu jógee Siin. Siin lay dem jëndal ma iPhone bu bees tàq 15 nag yónnee ma ko. Maam Ndiaye sama xarit bi. Waa déet, man ñaari vidéo yi war naa leen a monter de. Awo ba dafa bàyyi Maam Ndiaye dem ci Eva Séduction, sama xarit bi ku baax la ndeysaan. Eva dajale fa 30,000 la fa dajaleegun, jox na ko malade ba ne dafa dem yalwaane ji 8 millions dem yóbbu ko banque. Bébé Eva yaa bon. Bébé Eva, banque loolu liggéey nga fay dugal, maanaam bu nelee banque mooy busta paaga liggéey liggéey di ko ñaq fomp wala nga fobeere ba sa taat yi ñaq ñu jox la xaalis boobu noonu moom nga yóbbu banque denc ko fa. Mais loo yalwaane nit ku feebar ku nekk ci urgence du diggante du nag dee war a am hôpital, mais xaalis bi li ci yoonu banque da ngay sonal waa banque ba tax denc ba du yàgg. Débloquer tuuru ndayam nga yóbbu ko, xaalis bi moomoo ko. Yaayam nee na 30,000 la fa aw ba indi, nan ko dégluwaat.
Te Awa Ba bu mu ñëwee fii.
Ah.
Woo naa Fadel, ma ne ko ah, mbokkam artiste am de def na lu rafet.
Yaayu ndaw si la aha.
Nit ku ne na nga wax ak sa trawelu ba.
Lu mu fa joxe?
Indi na 30,000.
Ah.
Moom ak keneen.
30,000 yaa bon. Nan déglu maam lu mu fa joxe, nan déglu maam Ndiaye lu mu fa joxe. Man dama bëgg man ko am fulla.
Adamo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Man jouru tànnibeer bi laa jox visitant 500 000.
500 000 cëm noq nga ko. Non, kii bu ko waxateeg moom maam kii moom bu ma la ci déggatee rey la. Wali ba jàmm la. Ca ndaw sa profité def vidéo di ko yalwaanal pour maanaam sénégalais yi tuutal ñàkk pour suruxal ñàkk pour gars yi di saaga ñànku ak di ko xas. Beneen bi, xaalis bi yóbbu banque ndax yoon la? Xaalis boo xam ne da nga ko racolé pour ku feebar urgence mu soxla ko war a faju, nga jël xaalis ba roof ko ci banque bi, mais ne yaa ko liggéey te nga yalwaan ko. Ki nga ko yalwaan noonu jotu ci ba tey nga ne yow ci banque gu ko yóbbu, lu muy def banque? Loolu da ngay sonal waa banque bi ndax danga ko fay roof tey, gannaaw su nga génnee ko moo ko di liggéey woo ko, ñaqoo ko, du sa ñaq, jaabante woo ko, lu muy def banque? Nan waxati dëgg, xaalis bi deful banque gat. Ah, nan waxati dëgg rek, tos la fa deful, lu muy def banque? Nan waxati dëgg, liggéeyu ko di. Dakar Buzz 12 millions la dajale, lu ëpp 8 millions yi muy wax moom. Dakar Buzz, Mohamed maa ngi lay ziar. Mohamed maa ngi lay woo ci social bi tamit. Ki nga xam ne dafa feebar ñu war koo dimbali mooy ki may dugal nii, Mohamed la, borom Belgique, sama xarit bi, moom da ciy jàpp. Mohamed man dina ma woo te dina ci jàpp, man loolu leer na ma. Man képp ku ciy jàpp man ngay contacter. Barke Serigne Babacar Sy, man maa baax. King Saliou maa def vidéo mu gis ko dem yóbbu 2 millions tey. Malick Naar jëkkëru Amina Poté maa def vidéo mu gis ko, te ñoom ñëpp man ngay woo ne ma fan laa lay dugalal xaalis bi, ma ne ko mukk, contacter leen ba jot ko nga yóbbu xaalis bi. Te samay xarit lan maa leen woo, man maa leen woo, man maa leen woo, man samay xarit lan, man maa leen woo, man maa leen woo, man maa leen woo, man maa leen woo, kenn woowu leen, man la kenn, man mii la. Maa leen woo. Ku ma contacté ne ma waaw affaire xaalis bi ku feebar bi nu muy demee, ma ne la contacté ko, contacté ko nga gisanteeg moom. Bébé Eva profito ci King Saliou bi may wax rek mu yëkkati téléphone am, ça va, na nga def King, ça va, xaalis bi li nga doon jàpp ci social di laaj foo koy dugal, ñu ngi fay ñëw départ ñëw jël si ko. Xam nga King moom xale la, ne ko ok amul problème, c'est bon, ça marche. Ndeke moom doful de, woo doon day yimbi ligi kar Boos nu mu demee? Ma ne ko maa ngi si jàmm. Mu ne ma bébé Eva daa 30 minutes mi ngi fi ñëw quoi. Def naa 2 millions, retiré naa ko ba teg ko sama loxo. Léegi bu ñëwee rek incha Allah dama koy jox mu jëm. Ma ne ko bul eggale la ay ndax woo leen gën a leen nan ngeen desee kër ga. Bul ko jox bébé Eva de, yóbbul ko sa bopp. Woowal ñànku nga gisanteeg moom ngeen ànd. Mu woo laay la seef ànd ak ñànku dem yóbbu ko directement 2 millions. Ban bébé Eva ku rakkol yi 8 millions yóbboo ko yow kat ndayam ci banque bi nga koy jox 2 muy 10 mukk. Yóbbul ko sa bopp bu mu jaar ci bébé Eva. Maa tax loolu amul tey, maa tax amul de. Ki man mii la woo ma ne ko bu ko def. Barki Serigne Babacar Sy. Man bébé Eva mukk. Bébé Eva mi jël xaalisu jàmmoor bi kenn xamul nu mu ko def, dugal ko ci banque. Lu muy def banque xaalis mooy da koy naa leen jël benn par benn. Bébé ki Eva nag am na cas spécial ak benn waay dan maa bloqué, dafa am ñu ma téye pour ma bañ a wax, mais loolu après la. May leen ma dessus mercredi rek jëm kaw, da ngeen kontaan bu baax li ma leen di indil ci taabal ji ci ay preuve yu leer moom, ci ay vocal ngeen di dégg ak li ko waa ji defal ak fi nu jaar ak néeg bi mu ko jëlaloon ba muy am problème lépp ak ni mu ko toroxal ak ni mu ko def. Maa ngi moom lépp